Actualité di tuub sax ci kàddu yu ñu ci wax chaque fois, ndax xam nga koor gi moom, wax dëgg Yàlla, dañuy woor rek, mais dañuy ñaan suñu borom gën a nangu, gën a nangu suñu jaamu Yàlla. Ndax dafa tombé dossier boo xamante ne yaakaar naa ne actualité bu tax ñu si waxtaane.
Loolu dara gënu koo doon jaamu Yàlla. Yow bul ci wax di ko defal promotion rek. Boo demoon ci alxuraan da nga gis fu ñu du ci alxuraan lañ waxee nettalee mbiri Luut. Waaw, boo ko jàngee da ngay am tiyaaba wala da ngay am nangam ak nangam. Xoolal fii nappantee fi am rek, bu la kenn napp. Defal sa liggéey.
Jaajëf.
Voilà.
Ñëw ci dossier Pape Cheikh Diallo, parce que dafa am article bu information bu ñu Libération wax démb, ñu gis ñu xëy tey daa koy wax ci réseau social bi, muy le face cachée de l'affaire Pape Cheikh Diallo. Ndax am na ku ñu jàpp démb, ñu jàppee ko, ñu ngi tudd Saliou Diallo, këy révélé qu'il était le prostitué de Pape Cheikh Diallo et Ibrahima Majib Seck. Moom Samba Diallo mi moo nekkoon, maanaam su ñu ko mën a waxee, caga Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ne moom mooy Majib Seck, parce que en tant que wubi.
Moo doon seen gigolo daal.
Moo nekkoon daal seen
Gigolo la loolu, gigolo la.
En tant que daal wubi, ñoom seen ay.
Ñoom kay bu caga dee am, ñoom ñooy cagaam.
Da nga ko fay moom pour mu nekk seen yoos ah entre moom ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Cheikh Diallo.
Ñoo bëgg lu bon.
Ci seen biir. Donc dossier yi Pape Cheikh Diallo bi daal, saa wax dëgg Yàlla, saa boo xoolee dégg ci ay tur yu yees quoi ci loolu.
Waaw, parce que loolu mooy li premier ministre waxoon rek, ñu bëri di ko ñaawlu, te dama jàpp de bi affaire yi dalee lay gën a efficace. Man keroog dama posé woon question ay nit, ma ne leen xam gi lan lay jariñ ci mbir mi? Xam gi quoi laa bëgg a xam. Ak xam gi lan la ciy yàq? Ndax am na lu mu ciy yàq? Xam nga bu nit xamee ne diw la wala ñi ngi jàpp diw wala nangam. Xam nga tey Ouzin mii ñu jàpp tey, xam nañ ko, mais kum seqal ku nekk da nga xam ne yow buñ téyee Ouzin mën naa wax sa tur. Mais looy def? Da ngay daw dugg ci gaal gi wala nga daw jël njool mi def comme Zal Mbaye fuñ la jàppee. Kon dama jàpp ne kon mbir mi gendarmerie wala kii wala diggante gendarmerie bi yor enquête bi ak médecin yi nga xam ne ñoom ñooy def, ñuy xaar résultat yi, am na loo xam ne mën nañ ko téyandi gars yi gën a enquête gars yi, parce que ñoom ñëpp mën nañ leen a jàpp. Mbir mi yeggul fenn foo xam ne mënuñ ko maîtriser. Beneen bi muy feebaru sida bii, xam nga tey balañ ciy wax sax mën nañoo ñëw rek ci ba tey rek haute trahison daf ci am. Ñun Macky Sall daf ñoo trahir ci lii, parce que bu fekkoon ne ni ma la ko waxee sànq ne président moom moo war a sàmm intégrité du territorial, di ko observer nam ko waree scrupuleusement, soo ko deful parjure nga, weddi nga li nga waat. Pourtant Pape Cheikh Diallo wax nañ la ne moo on nommé Cheikh Diop portente nañ plainte ba taxaw ci kanamu police. Ñu laaj ki nga xam ne moom lañ porté plainte, mu ne waaw, jëf ji moo ko def. Lu tax nga def ko? Mu ne parce que moo ma wàll jàngoro yi sida. Ñu laaj Pape Cheikh yow la? Mu ne waaw. Ah, lu tax? Mu ne dama ko doon wan ne ko du yow rek a feebar. Léegi loolu buñ ko jàppoon tey, ñaata nit lañu wàll ñoom? Ñaata nit? Te buñ ko teeloon a lijjanti ci boobu, est-ce que tey, est-ce que am nañu ci bokk tey te duñ ci bokk bu boobaa? Parce que mbir yi booy xool tey mën nga rek tàmbali Pierre Robert mi ñuy wax depuis 2015 la Macky Sall. Moo tax gis nga fii laa lay waxee 2026 bi ku ko moytuwul, xam nga waa Jomaay président ñi ngi commencé feeñ ñoom, comme ni góor jigéen ñi commencé di feeñ. Man fii li ma gëm mooy képp kuy def lu bon Sénégal moytul 2026. Waaw, képp kuy def lu bon, gis nga def lu bon baaxut. Parce que démb dafa am benn journaliste boo xam ne fan yële, benn homme de média, xaar ma joxaale ko sax toroxalam, Mamadou Mansour Diop.
Bu Solo Média.
Solo Média, parce que Thialla, parce que li may kii soxlawuma ko, mais ni ma ko defee moo am moo kii. Liiral fii, liiral fii nga wàcc message yooyu, man maa ko transféré Thialla.
Waaw, mu ne ma salaam siyaar.
Man maa ko wax salaam siyaar, waaw.
Waaw, yaa ko siyaar ne siyaar naa la. Man la Saa Wolof cedd bi. Ziar naa la bu baax Saa Wolof. Moom moo tontu.
Moo ma tontu, waaw.
Salaam salaam ku baax.
Maa ko wax loolu.
Damaa am man damaa waroon fay sama loyer te defoon sama programme ci.
Li nga ma war a li nga ma war a jox.
Si li nga Si li nga ma war a warloo maanaam.
Waaw, li nga waraloo ak man.
Waaw, moom moo la waroon a yoral, moom moo la yoral xaalis.
Waaw.
Salaam ku baax.
Ngeen am salaam ku baax, li ngeen ameel de sama xam na yow.
Li ngeen ma ameel.
Li ngeen ma ameel.
Andi moon la.
Waaw, yow lii la sa olof, yow yaa mën a lire say kàllaama olof.
Li ngeen ma ameel de sama ñaq la, ma bëgg a xam loo ci nar.
Loo ci nar.
Waaw, léegi nag mu ne ma salaam saa wolof, waaw, daal di loolu moom da nga ko mën a liir.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mu ne ma salaam saa wolof, ndax man dama laa ameel, ndax man dama laa wax ak yow, ndax man dama wax ak yow njëkk, maanaam ndax man daal dafa njëkk wax ki wax ak yow.
Waaw.
Ndax doo kilaat wala xaar lu ma ko fi xalaat.
Waaw, xalaat.
Ndax doo xalaat man li nga ak ni nga ko
ni ngay waxee ak man.
Ndax doo xalaat li ngay waxee ak man.
Waaw.
Mu ni je pense que toi et moi on n'a jamais rencontré, on s'est jamais rencontré, on n'a jamais parlé, je ne t'ai jamais demandé quel que soit. Yaa ngi dégg? Man duma la amel, man duma la amel daa sawaay.
Waaw.
Léegi lii rek moom ay audio.
Waaw, léegi nag non, audio yi loolu samay audio la sax, man maa ko wax li ma ko wax, ne woon ko Ne woon ko ba ma tal.
Après nga won ma ko.
Non, loolu du dara, audio yaa ngi nii, loolu garaawut, mën naa koo indi parce que après tontuwaat. Waaw, salaamaaleykum sëñ Mansour, maa ngi ziar. Waaw, man de.
Yokk tuuti.
Nga ne ma salaam saa wolof, ndax man dama la ameel, ndax man dama wax ak yow njëkk. Ok, ndax du doo xalaat man li nga wax ak ñi nga ko waxal. Je pense que toi et moi on n'a jamais rencontré, on n'a jamais parlé, je ne t'ai jamais demandé qui que ce soit. Man duma la ameel saawaay. Ah, jërëjëf. Kon ci sa télé nga jël nit bien structuré, mu am bureau, am lépp, ñu wax ak man, tooguma ak yow, ñu wax ak man, ma ne kee waxal ak moom rek. Soo waxee léegi nga taxaw tey ne ma nangam. Bon, dama xamagul woon nag ne lii nga wax, lii nga ma tontu nag moom doy na waar. Wax nga dëgg, waxoog man, man maa am problème. Mais nag sa télé laa doon ñëw nga ma fay gis, bàyyi ma may liggéey en tant que dama la talagul woon nag Mansour, te bu ma la talee da nga xam ne tal naa la. Voilà, sa tontu nag dégg naa ko. Léegi nag bu boobaa xam naa ne moom danañu dégg, même bu ma ci doon ñàkk lu raw lii sax danaa ko ci ñàkk pour ñu dégg ñu. Après ñu xam kan mooy kan, après nit ñi xam yow yaay kan. Comme ça li nga ma def nii, beneen yoon doo ko def keneen ak keneen. Ku ñëw di wax ak yow dana wax ak yow ba mu yeggal. Voilà, lii nag garaawut. Lii mooy li ngeen di wax di joxe ay leçon de morale ci télé yi wala di nangam nangam, te ndekete yéen lii mooy sa mbir quoi. Gis nga bu gaa yi naan tubaab bind la xam, waaw dëgg la, ñun xamuñ bind, kàddu lañ xam. Ki nga waxal sa kàddu bi muy wax ak yow soxlawuma ko, man damaa jàpp ne gor laa ko doon seqal, te gor a nekk suñ diggante bi muy càlla. Yàlla xam na ne man ceddo laa, aw ma yooyu problème. Moo tax ma jàppoon ne nit laa doon waxal, dama jàppoon ne as gor laa lay wax ak arñi bi ngay waxee ak mbaax gi ngay wane ci lii bi, ma jàpp ne loolu dëgg la. Mais lii xamal na ma ne yéen ay war.